Mbokk jullit, ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonentim bi alayhi salaatu wasalaam, di leen fàttali, di fàttali suñu bopp ne suñu boroom mu ngi fàttali ñi delluwaat ci moom, ndax lépp ci moom rek la mën a bàyyeekoo, wante it fitna yépp it moom rek moo ko mën a teg. Mbokk yi, kenn sikk sàkku àddina bi ak suñu réew, li ñu dund ci waxtu yi ci ay jafe-jafe, moo xam jafe-jafe soxla ndox mu ta tëcc munuñ coo jot, moo xam jafe-jafe feebar yu bari te wuute, waxtu wu nekk mu leen di faagaagal ci wet gu nekk, moo xam jafe-jafe ñàkk am soxla itte te mun ta faju, moo xam jafe-jafe dëkkuwaay, moo xam jafe-jafe lekk wala naan, lu ca nekk waxtu wu nekk ñu ngi koy dund. Mbokk yi, kenn ku nekk ñun war a laaj loolu lan moo ko waral. Li ko waral, kenn ku nekk war koo jéem a tontuwaat sa bopp. Yëg ne àddina bi Yàlla dañu fay indi pour ñu jaamu ko. Yëg ne àddina bi Yàlla dañu fay indi ngir ñu topp ko. Yëg na àddina bi Yàlla dañu fay indi ngir benn mission boo xam ne tëral nañu aw yoon wu ñu war a jaar, te mooy siraatu mustaqim. Saa buñ ko wàccee nag ci tëralinu Yàlla mi gën a xam suñu bopp, gën ñoo xam li ñu jariñ, mooy la cay safaan dañ koy daal di gis, dañ koy daal di dund. Mbokk, am na lu ñu tudde bàkkaar, mooy Yàlla, ak nu mu mën di tudd ak nu ko nit ki mën a def, moo xam lu muy wax wala lu muy jëf wala lu muy melo wala lu muy doxe. Bàkkaar na la wóor ne saa bu amee ci aw xeet, lam leen di jëral mooy musiba, lam leen di jural mooy fitna. Bàkkaar, mbokk yi, dana waral fitna ci doomu aadama ci jëmmi boppam, waaye dana waral fitna ci aw askan, dana waral fitna ci aw xeet. Bàkkaar, mbokk yi, mën naa tee xéewal wala yërmande ju waroon a wàcc, dul wàcc di mu mujj nekk musiba ak fitna di wàcc aw xeet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon nañu ko misaal, nee na mooy Yàlla dana tasaaroo ba ndox bu dee wàcc sax, Yàlla daf koy wàcc rek ngir bàyyi ma yi am ñax mu ñu lekk wala mu ris ci xale yi nàmp. Wante bu toppee mu kallaf yi waroon a jaamu Yàlla, tuub ci dellu ci Yàlla, te waxtu wu nekk ñu nekk safaan, subaa musiba ak fitna lay mujj wàcce. Ndox ma sax du nekk yërmande, waaye mbugal lay mujj nekk, te waroon nekk xéewal ak bànneex ñeel doomu aadama. Mbokk yi, loolu ñu tudde bàkkaar di ak mooy Yàlla, ku nekk ñun xam na ne ku laal gis ko, ku xool gis ko, ku làmb daj ko, ñu koy dund ci wet ku nekk. Am mooy Yàlla yoo xam ne sax léegi mu nit ñi dañuy dem di ko manifesté woo, di ko puukare woo, di wane na maa mooy Yàlla, te fekk na musiba ak fitna rek la mën a jural aw xeet. Mbokki, xeetu mooy Yàlla yooyu ñu junju, ku nekk xam na ne li ñu tudde lekk riba, naxante, kay ëpp sa moroom doole lekk ko, tasaaroo na lool ci dëkk bi. Li ñu tuddee soxarante, iñaanante, jëwante ci biir mbokk yi, ci biir dëkkandoo yi, waxtu wu nekk mi ngi tasaaroo, te yooyu mënta mukk te fokk xol mi ngi am jàmm. Mbokk yi, li ci gën a yéeme ci xeeti mooy Yàlla yooyu, mooy Yàlla yi nga xam ne waxuma la nit ku nite, waaye bàyyi ma yi sax demoon nañ ba seexlu ko, dem nañ ba sore ko, duñu ko jege. Foofu nit ñoom egg nañ ci mooy Yàlla yu toll noonu. Moo xam lu ñu tuddee njaalo, moo xam yi ñu tuddee borom ñaari tur yi, moo xam yi ñuy tuddee franc-maçonnerie wala yeneen yu mu aj yu yëpp. Mbokk, yooyu ay xeeti fitna la ak xeeti balaa yoo xam ne xeet wu mu nekk, dëkk bu mu nekk, nañu xaar musiba, nañu xaar bekkoor, nañu xaar fitna. Lan moo ci solution nag? Solution, mbokk yi, du dara lu dellu ci Yàlla. Suñu borom waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: fa iza saalaka ibadi anni fa inni xarib ujibu daawata da isa daan. Sama jaam yi, saa bu ñu xamee ne man rek la, saa bu ñu wéetalee, saa bu ñu delloosee ci man, yëg na maay seen borom tamaa leen sax tuub, rëccu la ñu defoon. Suñu borom subhaanahu wa taala xafuru rahim, ku bare jëkkër la, waaye ku mën a yërmande la, waaye ku mën a taral ab jaamam la saa bu del si waatee ci moom. Mbokk yi, kon waxtu wi ñu toll, soxla ndox, ragal ay jàngoro, ragal fitna, mooy nañu delluwaat ci Yàlla. Delluwaat ci Yàlla weesul tuub.
Tuub bu dëggu suñu diggante ak suñu borom, ndax suñu borom moo ko wax: fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilu sama alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Suñu borom nee na bu ngeen tuubee rek mu wàcce ndox mi. Kon daa mel ni ba léegi tuubaguñ, ndax Yàlla moo ne su ngeen tuubee rek danaa leen wàcceel ndox mu barkeel mu naat, waaye danaa leen indil njaboot gu barkeel, waaye danaa leen indil ay xéewal yu du jeex. Kon mbokk yi, tuub ni ko mag ñi doon misaale mooy day mel ni ku solut aw dàll, jogg aw xalu sawara. Ba nga koy jogg gisoo ko, ba nga ko joggee yëgunoo xalu sawara, da nga koy daal teggi te doo ca tegaat sa tànk di ko tey. Kon mooy Yàlla yi nekk suñu kanam it du rek ñu yor suñu kuréel na astaghfirullah, wante mooy ñu bàyyi ko, mooy ñu sori ko, mooy ñu wéetal Yàlla, mooy ñu moytu ko lépp lu ñu Yàlla tere ci xeeti mooy Yàlla, ci wax wala ci jëf wala ci melokaan. Waaye duñ ci yem, ñi am yërmande ci jaamu Yàlla yi, ndax Yàlla moo ne irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Saa bu ñu yërëmee jaamu Yàlla yi, di dimbalante ak ñoom ci li ñu am, di sàkk sarax, dimbale way néew doole yi, taxawu ñi feebar te mënuñoo faju, taxawu ñi amul lu ñu lekk ak lu ñu naan ak lu ñu sol. Loolu suñu borom saa bu ñu yërëmee jaamu Yàlla yi, suñu borom nee na mu yërëm leen. Waaye kenn ku nekk bu tee li nga am jàpp ne sa doole bopp la wala sa man-manu bopp la, wala jàpp ne àddina dafa jafe, mooy suñu borom la nga dajal lu mu bari bari, fitna ak musiba rek la lay mujj jël, waaye du la amal njëriñ. Kon mbokk yi, fokk ñu yërëmante, waaye fokk ñu wéetal Yàlla kenn ku nekk ci ruq, jaamu Yàlla gannaaw farata yi, sax ci tudd Yàlla ak ci dellu ci Yàlla ak ci bakk Yàlla subhaanahu wa taala, wante ci ay salaatu ala nabi. Mbokk yi, lislaam dafa matal sëkk. Jàngale na ba jàngale saa su bekkoor amee mooy ñi def la ñu tuddee jullig baaw naan. Jullig baaw naan déewul lul wéetal Yàlla, delluwaat ci Yàlla, xam ne ay jaam rek nañ leen yëg nañu xeebu lañ ci konam borom bi subhaanahu wa taala. Kon mbokk yi, ñu fàttali suñu bopp, di fàttali jaamu Yàlla yi ne li te mu taw ñoo ko def ngir ñoo deful la ñu war. Musiba ak fitna yi baawaan ci ñun la ngir ñoo wàcc aw yoon. Mu jot na ngi dellusiwaat ci aw yoon te weesuwul woon wi ñu Yàlla rëddal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, suñu mag ñu baax ñi nekkoon seen mission ñi jàngale ci yarka, te mooy delluwaat ci téere borom bi subhaanahu wa taala, te mooy alquraanu karim. Nangu koo jàng, nangu koo jàngale, nangu koo jëfe, nangu koo jikkoo. Bu dul loolu rek day nekk téere barkeeru, te fekk na téere buy régler ay solution la woon, ndax lépp lu Yàlla bëgg ci ñun ci kaw suuf, suñu borom daxañal nañu ko téere boobu ñu war cee dal. Lépp lu Yàlla nangu ci ñun ci yërmande, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko, wan ñu ko, ñu war cee delluwaat. Bu dul loolu rek fitna ak musiba, ak lu xam-xam bari bari, ak lu technologie yaatu yaatu, ak lu mooy yaatu yaatu, fitna ak musiba ak balaa lay dellu fii ak dellu woon ci borom bi subhaanahu wa taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallam.